Salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV, day nekk chaque jour mbégte, contentement di ànd ak yéen. Tey nag dañoo ñëw fii Thiaroye, fekk si koo xam ni kenn dootu ko présenté à travers son nom, ki nga xam moo di Khadim Ndiaye. Mu def lu bare bare bari ci làmb. Tey nag Univers Info TV moom la seet si, fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu làmb ak li nga xam ne moo di jamono. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu xuus mën a dem ci li nga xam ne moo di waxtaan wi. Salaamaaleykum Khadim.
Jërëjëf maa fi, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Khalifa Darou Rahman, sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Di nuyu Pape Abdou Fall, sama xarit, sama soppe, sama patron, Pape Abdou Fall production, di ko ñaanal ak njabootam, Yàlla defal leen jàmm. Taalibe Cheikh na Cheikh Saad boobu. Di nuyu As Ndaw borom Dukkumaan, di nuyu Askia Touré borom Séeri Ngoy Fall, nga xam ni sama papa la, sama xarit la. Di nuyu sama candidat muy Maître El Hadj Moustapha Diouf, candidat à la présidentielle 2024, incha Allah mu jël réew mi changé ko. Di nuyu Matar Ba, monsieur le ministre, ak Kéba Kanté, sama xarit yi, ñoom mooy Ndiaye directeur, ñoom Babacar, di la déglu say question.
Tey ton Khadim, ñu daal lay fekk si fii nag, fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di làmb. Ñu gis récemment li nga xam ne moo di signature contrat boobu amoon fële ca Gambie. Ñu gis ni que collaboration Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye la, mu nekkoon lu rafet, waaye bi li nga xam ne lii bi am na, dañoo mujjee daal di annuler li nga xam ne moo di contrat bi. Lan nga gisee loolu? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci gis rek mooy di nuyu Baye Ndiaye, sama rak, di nuyu sama frère Aziz Ndiaye, ndax le fait que mu tëgg lu mel nii moom li Nicolas war ko yóbbu Gambie, xalaat ma ci ne Khadim da nga ci war a bokk, oo ma téléphone. Loolu rek Yàlla dogalul nag dem naa, Yàlla dogalul ma egg dem, ma dem, mais rafetlu naa li Aziz Ndiaye def, di ko ci ñaanal Yàlla quoi. Di wax ne ñaari mbër yi ñoo toll noonu, muy Modou Lo ak Ama Baldé, dañuy xëccoo loo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ko bëgg. Kii bëggul mu ñàkk, kii bëgg koo ñàkk, kii bëgg na ko jël. Kon c'est parce que il faut que mu demee nii. Mais li ma ci rafetlu rek mooy li ñu jógee ci pays dem ba ci pays boo xamante suñuy voisin lañ, muy Gambie, di suñuy xarit, nga xam ne Adama Barrow bi ñëwee dafa dalal promoteurs yi, dalal axlu làmb yëpp, waxtaan ak ñoom waxtaanu rafet. Waroon nañ ko sédd cër, jox ko cër, jox ko li mu moom. Xam nga tey lii dañuy woon ni bu Adama Barrow ñëwoon président, loolu da lay wóor ni nii lay demee. Man loolu rek laa ci du rafetlu, te wax ni CNG nag ne jël ay matukaayam, ndax ñaari mbër yi xiifante nañ xiif goo xamante ni bu dee ñaari mbër yi rek du am problème, mais encadrement ak staff bi daf ci am ñu ci bokk ñoo xamante ni waruñ ci war ni ñu jàppee làmb du noonu. Li ma leen di ñaan rek mooy ñu beese ta tempérament yi, te xam ne ñaari mbër yi nag il faut que ñu xam ne nag dafa war a saf kaani, saf poobar, mais pas nii mu demee daal. Waaw.
Mais gars yi dañuy wax ni que Ama moo parewul, moo tax sabotage am. Ama moo parewul physiquement.
Man jàpp ma ni Ama moo parewul. Sérieusement parler, jàpp ma ne sax Ama moo parewul, ndax li tax jàpp ma ni Ama moo parewul, ndax duñ la wax contrat nga wóor ni sa combat am na, nga ànd ak say mbokk dem ba Gambie, ñu ne parewoo, loolu mënu ma ko gëm. Xam nga da lay wóor ne bu coow amuloon duñu wax ne Ama parewul. Xëy na coow la fa am moo tax ñu ne Ama parewul, mais loolu dañuy ñaan daal na fa yem, na fa yem. Bu ñëwee fii, CNG mooy jiite lamb ji, na jël matukaayam, ndax lii buñ ko sàggan, ñi ngi koy sàggane nag, mais buñ ci dof dofloo am na leneen lu ci garaaw loo xamante ni mi ngi ñëw, te bis bu ñëwee mën naa am sax signature dootul amati, te bëgguma loolu. Kon nag CNG teel a jël matukaayam, ndax moom lañ dénk làmb ci. Mbër yi tamit ñu xam ni mbër mi leen tëgg seen nawle la, daf leen a tëgg pour yëkkati xaalisam jox leen, pour jël ay sponsor am. Moo tax mu am tey Baye Ndiaye bu mënee dem ba Gambie, ay sponsor am ñoo ko accompagner. Xam nga buy def effort nag, nit ki buy def effort nag da ngay def effort pour jàppale ko. Xam nga mbëri nañ delloo seen xel quoi.
Yow étant làmb, nga xam làmb bu baax, ak ñoom ñaari mbër yi, physique bi nga xam moom lañ ñëwee tey, boo doon favoriser, kan ngay favoriser?
Non, fi mu ne nii bi may favoriser, man Ama laay favoriser, ndax moo gën a féete xale. Xam nga comme moom Modou Lo nag, kenn du bëree nit ki sax ne Modou Lo day da ngay favoriser ki ci des bàyyi Modou Lo. Ndax Modou Lo ko xam ne c'est un grand champion, mais day bëree borom xale boo xamante ni temps yi ndel bi la xewal, muy Ama Baldé. Gis nga ko, muy borom ndel bi, da ngay wax ne borom ndel bi. Léegi nag combat boobu day combat jànq boo xamante ni Modou Lo amul droit def erreur ci combat bi, te Ama dafa am leneen lu ko métti ci combat bi. Modou Lo nee nañ mbëru Pikine mësu koo daan, mais Ama mbëru Parcelles mësu koo daan. Léegi nag ba pare encore Ama, Modou Lo dafa jël roi bi ci magu Modou Lo ci anam boo xamante ne neexul ci magu Ama Baldé te neexul kenn. Boo dee seet ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, roi bi yàggul ci moom. Modou Lo na ko fuqar ñett tee boobu ba léegi nag bëriwul. Li tax bëriwul Yàllaa xam. Léegi nag muy Yàlla dogal muy bëriwaat ak magu rakku Eumeu Sène. Kon nag tey jii Ama Baldé 2 atoon koy xaar. Arène nationale bii ñu am dëkk ci wetam, musu fa dëkk, musu fa sëgg bëri, day gunge ay mbër rek. Ama di fa dugg si nag, loolu beneen événement la. Modou Lo di fa dugg si ak Ama nag, beneen grand événement la. Kon loolu du ñu daw. Kon nag li may ñaan rek mooy ñu wàcce tempérament yi. Xam nga di wax combat boobu, bis buñ ci Yàlla yóbbu, maa ngi ñaan ci barke gàmmu gi ñu ne, ci barke Seydina Mohamed, Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah. Combat boobu Yàlla na am. Mais maa ngi wax Ardo, bul indi saag yu ndaw yooyu de, saagu for biti kii pharmacie yooyu de, ni ñu koy wax boîte pharmacie yu ndaw yooyu de, indil valise, valise de voyage. Nga xam ne dañuy dóorante ay kurpañ, muy teppeeku, ngay ñaw, ñuy dóorante barot, ndax combat bi dafay yàgg, waajaay bi dafay yàgg. Kon xeex bi war naa toq si bënn saañ ba réer. Amul yànde mbaroo. Waaw.
Mais Ama dañ ne dafa tuuti tuuti bi, est-ce que dina ko arranger bi mu indaale?
Ah. Xam nga mbër mu ci nekk nag, yaa xam nooy tojee sa bopp jinax. Da ngay gis combat yoo xamante ni da ngay gis wàññi sa poids. La tax nga wàññi ko, say staff ñoo lay xool ak mbër mi ngay bëreel. Xam nga pour butoxlu yeeg pour nangam. Xam nga loolu buñ ci basé wu. Mais man li may conseillé rek, li may conseillé waat Ama, jóge nga voyage, songal entraînement yi, ndax dégg nga nit ñëpp li ñu wax, nit ñëpp benn baat bi la ñu wax, nee nañ pare woo. Kon bal bi muy say camp yow fi ne nii, pare woo, pare woo, yow yaa ñu gën a xam sa bopp, sa bopp xol. Li ci des nag, yokkal cere dolli ñeex, ndax yaa ngi bëre combat boo xam ne combat capital la, te Pikine gépp la yaakaar pour roi bi duggaat Pikine. Xam nga Roi bi ñëpp lañ bëgg mu dugg Pikine, mais ki nga koy bëreel nag nee na roi bi da koy bàyyee.
Dëgg la.
Kon nag làmb jooju xam ngeen ni njëriñam la war a doon. Moo tax ma ne nañ indi walis microcrobe yeeg alcool yeeg, xam nga nuñ ko waxee sax, bu ñu mënee indi sax Efferalgan sax nañ ko indi lépp ci biir. Xam nga kon làmb jooju, soxna si, njar ndéem la, mu neex mu naqari. Làmb Ama Baldé, Ama Baldé pare nga, Modou Lo pare nga. Supporter bi yóbboo ngeen seex bekk suukar te xam ni làmb jooju cin luy baax la, amul benn ruq buy sedd.
Tey boo nekkoon conseil Ama Baldé, loo koy wax, conseil Ama Baldé?
Waaw, man bu ma nekkoon comme conseil Ama Baldé, gis naa ni muy bëree. Xam naa ni muy bëree, mais mi ngi bëree ndaanaan boo xamante ni c'est un grand champion. Modou Lo, ku ne xam na ne Modou Lo doo taxaw naan mënta bëre.
Dëgg la.
Ndaanaan la ku du fadrin, nañ waxante dëgg. Ama tamit ndaanaan ku du fadrin, moo tax ñu boole leen. Léegi nag pour ñu xool ki buuru làmb ji. Ah, su ma soyoon nag buuru làmb ji di yeewoo Caaroy, ndax neex na ma lool. Ndax buuru làmb dafa neex. Kan mooy roi? Pikine la dëkk. Kan mooy roi? Parcelle la dëkk. Moo tax gis nga waa Parcelle ña ngay fuuyee ka cappa ci cappa ci ñoom fi ne nii, yaakaar nañ ni ñoom ña ngay fuuyee ka tëbaka dal, ndax seen candidat bi Macky Sall fal sax Parcelle la dëkk. Kon roi bi Parcelle la dëkk. Kon ñoom ña ngay fuuy. Léegi rek Ama, gis nga nguur googu soo ko bëggee dindi, xam nga li tax nga di ko dindi. Ay nelaw du ko dindi de. Tëdd ba 9h nga dem salle du ko dindi de. Toog ba ay 6h nga dem géej du ko dindi de. Xam nga ku bëgg akara da ngay yokk cere dolli ñeex, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Modou Lo ku ko bëgg a daan di nga teel a jóg.
En tant que nga nekk philosophe, yàgg ci làmb ji, tey boo doon joxe minute yi, yan minute, ñaata minute ngay joxe?
Combat boobu du durer 10 minutes. Jàppale buñ ci Yàlla yóbboo, bakkan manqué wul kenn, kenn bañ a rot. Bakkan benn bañ a rot, yëpp ñëpp am ndëg wér. Muy ñaari mbëri ànd ak sago, 10 minutes du ko weesu. Su arbitre soufflé, 2 minutes laa leen may. Ci lewaatoo toq sa bënn saañ bëreet, man Xaadim maa la wax lii. Ndax ku xam làmb, xam ñaari mbëri seeni bëre déggoowul. Te ñu bëri xamuñu. Am na waxkat yuy wax nekk ci làmb ji wax nag, nañ bàyyi sama wax yi ñuy sàcc di ko dolli ci seeni wax.
Muy yan wax lañ jël?
Maanaam damay def benn analyse, ñu sàcc ko ci benn réaction, dem waxaat ko feneen. Nañ bàyyi yooyu, nañ ut seeni wax, wax jàmbur du wax, waxal sa wax. Xam nga ngeen mel ni ay vampire, xam ay vampire ngeen, xam lu ngeen doon. Nee ngeen ay waxkat ngeen, dee leen génn lu bees. Ñaari mbëri seen bëri déggontewul. Ñaari mbëri.
Déggante wuñ comme
Non, seen bëri loo maatoowul. Ñoom ñaar ku ci nekk li ngay li sa morom di bëri arrangé wul sa morom. Te ñu bëri xamuñu ko. Ama ni muy bëri arrangé wul Modou Lo, loolu la Modou Lo di bañ. Modou Lo ni muy bëri arrangé wul Ama. Te ñu bëri xamuñu ko. Te koroog làmb ja lay leer. Man Xaadim maa la wax li lu ma la wax teg ci sa bopp. Xam nga bi ñuy dem nee naa la ne am na mbër yoo xamante ni jéggi ndox arrangé wu leen, am na mbër yu jël vol xëy na nag. Seen du li ma wax moo tax de, dama naan xëy na bokk looloo tax xëy na, mais neewoon naa ni am na mbër yoo xamante ni jéggi ndox arrangé wu leen ci ko.
Parce que amal seen moom jëlul
Mais suñ demee ba jege si, xëy na bu ñu demee ba jege si yow wala keneen, bu ñu demee ba combat bu jege si, Yàlla may nu wér, may nu fekke, dinaa wax li tax mbër moomu jéggi ndox arrangé wu ko woon, ndax dina am lu mu ko yàqal. Ndax làmb ay insigne la quoi, ñun liñ ciy xam dañ ko tarbiyu. Ñun suñu àdduna yëpp amuñu woon métier, làmb mooy suñu métier, moom lañ tarbiyu. Kon suñ ci amul xam-xam, amuñ ci idée, amuñ ci ay jet wala amuñ ci dara luñ ci xamante lu ñu mën a topp la, Lu ñu mën a jariñ suñu njaboot, kon jaruñu di ko def. Ni ñu waxante dëgg. Xam nga moo tax man bokkuma ak ñoom, fii laay toog, lépp di ma fekk. Ku lu seetkat maay sa baay, ma wax la ko tey nag. Laay mi mën na ma seet, mais dama ko dul doxe, waxewu ma ko, ndax su ma ko doon doxee nit ñi fekk ma fii. Di nuyu nag samay xaritu sëriñ, ay kilifa, xam nga ñu ku mel ni sëñ Ibrahima Kunta, di ko ñaanal jàmm, borom xam-xam bu leer boobu, ak sëñ Lamine Dramé, borom bëy wi ca Mbuur. Ñooñu maa ngi leen sant bu baax, soxna si. Ñun làmb dañ ci xam lu bëri. Lu ñuy wax fii la ñuy toog di ko wax. Demuñu buntu kër kenn, yoluñ suñu pot di yalwaan, tàllalu ma kenn làmmee. Li ma war a wax dama koy wax. Xam nga bu ñu ma jàppee nag comme Lirou Diane dof boobu nga xam ne ngénteem bi ma demee ci ngénteem, dégg nga sax li ma wax. Ci jabar ji, man bi mu ñëwee damaa yaakaar ne sax Sadio Ndiaye muy simb laa gis.
Jabaru Lirou
Bi mu nee tëll ak maquillage bi. Laa ilaaha, damaa yaakaar ni gaynde Sadio Ndiaye muy simb sax laa gis. Waaw, xam nga, mais moom buñ ma tëkkale ak moom, ndax man bu mbala yi jeexee dëgg des. Mën naa la wax ci làmb loo xamante ni ku ci teg sa baaraam da ngay gis loolu. Muy Modou Lo. Combat bi koy xaar, bu ci bëree sans pression, ku ci bëree pression rek ñàkk sa combat. Combat bi intelligence ak xam-xam ak cerveau ak fit ak jom moo koy eggali, mooy ñoom ñaar ñi. Te ñoom ñaar seen combat dañ koy jàpp di ko renvoyer, di ko renvoyer. Buñ ko renvoyer te bii, maa ngi ñaan CNG nañ xajale promoteurs yi, nañ xajale ñaari mbër yi. Bu fekkee bii amat, bii ni ñu jub ni amul, bu leex buñ ko tëggatee nañ ci gis loo xam ne du neex benn Sénégalais. Kon combat bi ñaari mbër yi nañ am ngor ba remplir seen contrat. Ku mën sa morom duma. Xam nga ku mën sa morom da ngay duma. Ndax lamb ji nag bëree fi ne daan ak daanu. Mais Pikine ñii ma gis parewuñ pour, pare nañ pour jël roi bi. Parcelle gii parewuñ pour jox roi bi. Loolu nag le jour ji lay reer, yàlla nañ ci yàlla yóbbu.
Mais certificat médical yi nga xam ni moom la mbëri di joxe ci nu mu leen neexee, des fois sax dañ naan faux certificat médical la.
Waa, xam nga loolu nag il faut que ñu wax ci. CNG moo war a jël gan ka feebar sax baaxut. Gan ka feebar toog ba mu neex la disiri disiri di loolu dafa yomb, soxna si. Toog ba mu neex la mbagg mi mbagg mbagg mi, xam nga loolu dafa xam nga. Loolu dafa xam nga nit soo parewul, ñi parewul xam nañ seen bopp. Man boo teggee sax ñu naan Ama parewul, man daf may jaaxal. Ñi parewul kay ñoo ñi dem di négocier, ut ku leen négocier promoteur pour mu avancer seen combat, ñoo parewul. Xam nga loolu kii Ama waroon a njëkk a bëri la, xam nga dégg nga ko mu ne moom mënta bëri. Xam na ni moom parewul. Ama bu parewul lu ko teree def noonu? Mais kon nga xam ne Ama pare na. Ñi parewul joxe nañ seen gant bu yàgg. Ne carrément ñoom mënuñoo puus, mënuñoo paas, nañ ko dimbale renvoyé ko ba beneen jamono. Kon kooku xam nga ni parewul. Mais certificat médical yi nag war nañ cee xoolaat bu baax a baax a baax. Picc sax, péngu sax bu la jamee sax, wala ak bant sax bu la jamee nga oh oh, loolu yàlla nañ ci yàlla mus. Ñii dañuy fontoo nit ñi. Duñ la jox ay centaine de millions nga dem lekk kook say ñaari jeeg wala sab jeeg, toog ba wóor na ni yow date bi ñu la jàppal doo ko bëri. Ba jour bi man su ma taxawoon fii dem ci médecin di jàpp sama bopp di yuuxu di yuuxu, médecin mën naa xool bañ a gis dara, mais daf may il faut mu bindal ma garab, bindal ma repos. Nañ waxante dëgg. Te fekk mën naa bañ a gis dara. Kon tappale gi nañ ko bàyyi. Gor boo seq ak sa moromu gor ci wàllu xaalis, remplir sa contrat ci ngor. Boo dee daanu nga daanu ci ngor. Man damm naa sama tànk baaraam. Billaahi bëri ko. Damm naa, barki Serigne Fallou Mbacke, bëri waale ak damm. Billaahi wallaahi, ak gàmmu gi ñu ne. Barki Serigne Fallou Mbacke. Kon xam nga ni fii sóob maan yee fi bëri nag. Xam nga sóob maan yi ñoo fi bëri. CNG am nañ seen médecin. Xam nga soo indee sa médical war nañ koo càmbar. Bu yaay ji ñu dugal la scanner yooyu di wëndeelu, yooyu sax di wëndeelu. Ñu wëndeel la, wëndeel la, wëndeel la, wëndeel la, wëndeel la ba nga xiir. Li nekk ci sa ci karo bopp bi sax dañ koy gis. Boo paree ñu demal bëri ci. Boo bëri ñu accompagner ak ay yat. Nañu wax dëgg. Mais promoteur bi dafa dem, bailleur la, dafa dem, xamoo nu mu def. Xamoo dafa leb ci banque, xamoo lu mu def. Budget la génne jox leen pour bëgg ci am dara. Kuy tëgg dara bëgg nga ci dara.
Dëgg la.
Nañu wax dëgg, soxna si, yéen seen micro bii ngeen di tëgg nii am nga lu ngeen ci bëgg. Yor ko nii di ko kii, am na lu ngeen ci bëgg. Ku dem joxe sa xaalis nag ay centaine de millions. Baykat ak, damay wax baykat ak promoteur ñoo gën a gëm yàlla. Baykat day suul xaar yàlla ji taw. Promoteur day joxe jàpp mois de janvier. Wóoru ko ndax dina ko fekkeem déet. Kon yàlla rek a xam. Kon nag mbëri bu leen promoteur yi gën a gore. Nañ delloo si xol yi. Xam nga xaalis bi ngeen lekk ba pare di jàpp ay disiri ngeen toog di ko lekk. Riba rek la, moo tax seen biir yëpp ay saan la. Yenn yi boo ko amee da ngay saan. Moo tax ngay jël ay reen seen rek, ay dànq ak lu ne. Façon garabu ordonnance saan bu ne di nga ko jënd te sa biir du rees. Nañu wax dëgg, booy lekk da ngay lekk lu lew.
Combat bi nga xam moom ngay waajal, ñu koy annulé di ko pousse, pourquoi loolu? Wala waaji moo ñemewul?
Xam nga man ki may bëreel bandi la, kacapan la, geeskat la, tuxkatu yamba la. Day jël lu bon. Muy Liiru Jaan wérut.
Liiru Jaan.
Wérut. Xam nga dem naa fi ngénte moo yaay.
Waaw.
Sagal ko. Man Xaadim, ngénte lu ma dem borom dafa war a kontaan. Ma sagal ko dem ci ngénte mu di wër ma naa ma invité wu maag laax. Man ngénte, man c'est la première fois ma dem ngénte ñu bëgg laa sol laax quoi. Si yow ngénte loo xam da yow nee na nee ma yëgalu ma ko, ma ñëw mu bëgg maa sol laax. Ma ne ko booy damaa woor. Booy bi indiwaatam ndox. Ma ne ko booy xanaa déggoo damaa woor. Booy bi indiwaat ay pom. Ma ne ko la yéen nag xanaa la ngénte lii nag xanaa dootul jàmmati. Xam nga ma gis jabar ji jóge ca salon ba. Man da ba gisee ñu kii ko sax maa yaakaar ne Sadio Ndiaye moo sol ay déguisement ñëw di ko jàppale ci ngénte li. Man damaa jékki rek jóge gis jabar ji ak maquillage man da aywa yàlla ma yàlla jéggal waaye suñu soxna soo su baax ji. Mais xam nga gis nga xanaa xamoon ni ki faar jabaru Liiru Jaan ci ngénteem loolu dañ ko war a tëj, dañ ko war a porte plainte ndax da koo saboté. Faar yi lii ni mu tuddee lii yi ñu koy waxeeti crayon bi egsi na ba ci nopp bi, rosa yi xool egsi na ba ci fii ci ngaam bi. Mu naa ma chéri booy rafet juma, ma ne ah man ko rafet juma mi ne rafet juma nag la samay kii wàcc. Mais di wax ni làmb jooju soxna si mu bëree dama koy daan, mu xeex dama koy duma. Moom li ko arrangé bu bëree daanu, bu xeexee daanu, bu songee daanu. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Te boobu ba léegi nag dégg na entraînement yi yaa ngi ci bàyyi woo benn yoon.
Non, man du ma bàyyi. Xam nga nag dégg naa ñuy wax lu ne naan ay mag la ak lu nekk ñu ngi koy wax ak naan jeunes yeeg lu ne ña ngi koy wax. Ànd ak seeni journaliste ay saytaane yoo xamante ni seeni ay journaliste sel lañ. Ay saytaane. Xam nga moom dafa am contingent journaliste am yoo xamante ni ñoo moom a yem. Am na journaliste am yoo xam dañuy tux yamba di quinze. Di quinze dañuy quinze. Am na ci ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañuy quinze, xam naa leen. Malibu la ñuy dem di quinze. Tat la ñuy def, demoon nañ Gàmbi. Buñ tant que quinze duñ mën a liggéey. Gis nga Liiru Jaan, dégg naa nag Balla Gaye lañ tuddee drapeau bi. Xam nga.
Waaw.
Ki ko tëgg muy Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy nuyu à passage, moo tëgg làmb ji. Xam nga Ablaye Diop Xaas mooy séeri Sumbulu.
Waaw.
Bàcc buuri bàcc li. Kan mooy jëkkëram? Du Balla Gaye.
Balla Gaye.
Ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu takkee jabar. Kii tëgg làmb tuddee ko keneen ki.
Waaw.
Léegi ki may bëreel mooy magi Balla Gaye.
Waaw.
Ba pare dégg naa buri bàcc li ak Sumbulu nee nañ ñooy togg regroupement bi, yaay nee nañ ñooy jënd sax ndugg yeeg yooyu.
Waaw.
Billaahi piège lañ may dugal. Moo tax on a sama mbokk yëpp fukki penc yeeg ñaari sama mbokk yeeg yëpp.
Waaw.
Xam nga ndax samay noonu laay bëreel. Waaw, Ablaye Diop Xaas nag nee na day neutre, waaye nag sama xel tey na ci. Xam nga ndax koroog nee na Sumbulu mooy magu la ba nu tey sax kii. Non, kii Sumbulu Liiru mooy magam. Moom wax na ko, nee na moo ko ñaani woon. Kon est-ce que ñooñu dañ bëgg drapeau bi génn géej waay?
Déedéet.
Billaahi soxna si. Bu ma ko dóorul ba mu dee lu waa Njaayeen raxasoo ma naan. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke Liiru bu fekkee du ma ko dóor soxna si ba mu sedd guy lu waa Njaayeen raxasoo ma naan ko. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bis ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Te yow bopp bi kenn du ko laal ndax dafa defoon soog. Soog ba mu defoon, xam nga soog boobu.
Waaw.
Kaña la, boo ko dóoree bopp bi day am problème.
Ndeysaan.
Boo koy dóor muy yuuxu.
Tey boo doon bàyyi conseil ci làmb ji tey, ban conseil nga ñuy bàyyeel?
Waaw, ñun bëri yëpp ñu xam ne signature moo ñu boole, ñoo bokk ndey bokk ndaay. Buñ duggee ci biir làmb ji nag, buñ ubbee barrière ku mën sa morom reyal. Mais signature nañ ci wax loo xamante dañuy convaincre suñuy supporter ba suñuy supporter bu ko dégg sax bu amuloon confiance day ñëw seetaan si la. Mais su signature du pour saagante, du pour xëppante ay galaaj, du pour xeexante. Convaincre say supporter la. Eh yow bu arbitre soufflé dinaa la duma, dinaa la daan. Mënoo fexe ba duma la jàpp daan. Kenn ko mënoo maa daan ndax maa la mën. Loolu la ñuy def, ku nekk say supporter am ci yow yaakaar ñëw seetaan si la. Mais suñ bëggee ba yàq làmb ñun bàyyi nañ, mais ñaanuñu yàlla làmb di yàqu. Ndax suñu rakk yi ñëw dañu yàq, mën nañu dem bay bëri milliard. Gis nga bëri yaa ngi commencé dugg ci NMA bi, ñoom Reug Reug ñëpp ñu ngi ci NMA bi. Xam nga kon tey li ñuy ñaan rek mooy làmb nañ bokk ndey bokk bàyyi te yéenente jàmm. Te bàyyi tibbante tànk bi. Promoteur bu ciy tëgg na ko ñëpp jàppale. Buñ nekk di xeex ci suuf, di ut ay gàllaaj ak di ut lu ko yàq ak di ñaan mu taw ak di yooyu yëpp mu ngi ci làmb ci, te yooyu yàlla nañ ci yàlla musal. Soxor baaxul, iñaan baaxul. Ah, iñaan fanqul mbuur, yàlla mooy dogal. Yàlla lu mu dogal ci jaam bi nangul. Soxna si yàlla may na ko mu ngi liggéey, am na oto, ñaanal leen ko muy continuer. Xam nga waaye kii am na oto ngeen naan bandi laak wëyu laak day dox guddeeg day def nangam te ndeyam liggéeyal ko ko. Ah, ku sa ndey liggéey nag, ku sa ndey xëy taal ca fajar, gisuma lu lay tere añ. Nañ bàyyi soxor geek iñaan gi, te réew mi nag soxor geek iñaan gi bëri na fi trop. Koo xamul fu ko ndeyam defaree ak fu ko ndeyam kii, mënoo fexe ba di ko yàq. Xam nga yàlla ñu yàlla xiir ci lu baax. Te àdduna amul solo, bis day ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor.
Bu ñu la yóbboo tàkkusaan, chaque jour ma wax ko, bu ñu la suulee tàkkusaan, nit ñi dañuy ñibbi de. Kan mooy fanaan? Aji dem gi yaay fanaan de. Yow néew bi nekk ci biir suuf, aji dem gi yaay fanaan. Ñi ci des ñi nga ñibbi seen kër di waxtaan, nekk ci leneen. Yow xamuñu loo nekk ci biir suuf. Ay bu Yàlla sekk defoon secret ñi nekk ci biir suuf, am ku ci ne puccet ñëw waxtaan ak ñun. Billaahi, loo doon def di nga ko waxaat. Dootoo yàq deru jàmbur, dootoo waxal nit ku lu ñaaw, dootoo waxal nit ku loo ko xamul mukk. Mais fi mu ne nii da ngay gis sax nit ki supérieur la wala muy tabax étage am wala Yàlla may ko teraanga, ngay taxaw di gore tànkam wala nga yóbbu ko ci maaman bi pour yàq ko. Su fekkoon na nga koy yàq sax, wërsëg woowu ñëwaat ci yow, ñu mën a wax. Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax. Yàlla nañu Yàlla jël suñu xol yi ñu di ci xalaat lu baax, di ci wax lu baax, te yéenante lu baax. Adduna amul solo, jeex na ba pare. Ci guddi Rasulullah yi nag, lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla wàcc ci réew mi, defal ñu ko. Yow soxna si nag, jaaxal nga ma, xaw ma tey noo def ba jël ma nag. Sëñ bi, sa caméraman bi, xam sa soxna si, xaw ma nu mu def ba jël ma. Wax naa ko laaj sama gars yi, ñëpp dañoo jommi. Man ni mu def ba jël ma tey ji wax loo ma. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, xam naa ni kii, xam naa réaction bi war ngeen koo gërëm tey. Ni mu def ba jël ma jaaxal na ma lool. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin. Donc merci beaucoup ci li dalal bi nga xam moom lañ la dalal fii, mu nekk lu neex vraiment, nekk suñu papa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon di ñu topp à chaque fois biir Univers Info TV, di leen wax ni que noonu la, noonu lay demee saa su ne. Daw leen gaaw ngeen abonné côté suñu page, le meilleur reste à venir. Ñun ak yéen à l'infini du jeex.